Yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV. Ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu, waaye bu leen fàtte di abonné, ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu fi bàyyi ko. Histoire bii nag, benn mag bu baax la woon. Fu mu daan nekk daan na digal ay sëtam naan leen: da ngeen wattandiku àdduna, bu leen jiital seen bakkan ci àdduna. Waaye xale yi duñ ko déglu, lu ñuy def lu nekk rek ñu ngi jiital seen bëgg-bëgg. Si noonu ñuy dem ay jamono ba ki nga xamante ni moom moo mag si ay sëtam tuddoon Sàmba. Sàmba nekkoon koo xamante ni ko amoon jëmm la lool. Yàlla def muy dem di dem ba àdduna jay ko, mu jàpp ne daal lépp loo xamante ni ñëw na moom moo si ëpp doole. Luñ dugal si dëkk bi rek mu ne moom moo ko war a aakimoo. Benn xale bu jigéen ñëw tukki si dëkk bi, nekk ku taaru loolu, waaye Sàmba nee na xale bu jigéen bi moom rek moo ko yàlloo. Waa dëkk bi di coow ndax rafetaayu xale bu jigéen bi. Ci noonu Sàmba ne day takk xale bu jigéen bi. Maamam ne ko: te nga bañ a jiital sa bakkan, xoolal nit ku baax, bañ a xool koo xamante ni ko rafet la lool. Waaye Sàmba dëgër bopp rek ne day takk xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nekk ku bari alal loolu, waaye ba ko Sàmba takkee, ñoom ñaar ñi ànd génn dëkk bi. Def ab diir, Sàmba ñëw, waaye ba mu ñëw fekk na moom yaramam maanaam wàññeeku na. Si noonu ba Sàmba wàññeeko ba nga xamante ni yaramam jeex na tàgg, ba mu ñëwee maamam mu xool ko jàkk ne ko: yow ki nga àndaloon jinne la. Sàmba ne ko: déedéet, kooku du jinne, nit ku baax la, man kay dama feebar rek. Sàmba ba léegi xamagul ne soxna soosu jigéen jooju ñëwoon ci dëkk bi moom de jinne la. Ba léegi Sàmba xamul ci dara lool. Ñiy dem di dem ba benn jour rek maam ji ne ko: nañ ànd, bu ñu àndee ci àll ba dinañ fa fekk sa jabar jooju mu soppeeku jaan. Sàmba ne ko: déedéet, jaan kay loolu nit mënu koo soppeeku. Mu ne ko: kooku jinne la, du nit. Ñi ànd di dox di dox ba yegg si àll ba, ñu fekk jigéen ji soppeeku jaan, lemos geenam ba mu gudd lool. Sàmba daanu xëm, ñuy yëkkati ko yóbbu ko ci dëkk ba. Ba mu yeewoo, baay ji ne ko: waxoon naa leen lépp lu ngeen di dugg da leen ci déglu seen maam, ak seen maam mi ku yàgg ak Yàlla la. Ndeysaan, loolu moo waral wolof di faral di wax ne waxi mag du fanaan àll, day yendu rek mbaa mu guddee. Ñiy dem ba jëmm jamono, jigéen ji ñëwaat ci beneen melukaan, xàmmewuñ ko. Mu ñëw ci dëkk bi ne moom dafay bëgg a sanc ay tool, waaye nañ ko jox pàkk bu rëy mu tabax fa këram. Waa dëkk bi nangul ko ko, mu financé ndaw yi ñuy liggéey. Ñiy dem di dem di dem ba jëmm jamono, mu ñëwaat ci nga xamante ne mooy maamu Sàmba, naka sa sët bii de man dama ko nawloo loolu. Mu ne ko: ah, sama sët bii de nit ku baax la, waaye xanaa ma woo ko laaj ko. Mu woo ko ba Sàmba ñëwee toog ne: ah baay, maam, li ngeen may wooyee ni yéen ñaar ñi ñëpp man bëgg naa ko, ndax takkoon naa fi soxna si jëmmu jamono, waaye ay ndogal dikkoon ci, te léegi gën naa nekk waxumbaane. Ah, ñu waxtaan ba juboo, ñu may ko ndaw si. Waaye Sàmba bu tëddee ba guddi moom day faral di gént ay jaan yu bari ñi di ko lëmas. Mu ñëw wokk maamam, maamam ne ko: xaaral ba guddi bu jotee ma listixaaral la ko. Mbokk yi, mu mel ne listixaar ak li nga xamante ne moom mooy seet ñu bari dañ koy jaawale. Ba guddi gi jotee, maamam tëdd defal ko listixaar, yeewu ne ko: Sàmba, sa jabar ji jinne la. Mu ne ko: maam, bàyyil jabar ji ma am rek nga ne jinne la. Mu ne ko: te sama listixaar bu ma naxul, Kii mooy jinne ji ñëwoon àndoon ak yow, moom moo dellusiwaat. Nekk noonu Sàmba ba mu nekkee xale, yaay ji da daan faral di rëbbi. Loolu moo waraloon jinne yi toppoon ko, ndax dafa nekkoon xale bu taaru woon lool ba mu nekk ndaw. Ndeysaan, foofu la ko jinne yi toppee woon, waaye ñi nga xamante ñooy waa dëkk bi comprendre guñ lu waral jinne yi di ko topp. Bañ demee nag ba coow li commencé leer, gaa yi daal di xam ne kii jinne la. Jékki-jékki gis tool yëpp, gàncax yi fa nekkoon yëpp deñ, waaye ki nga xamante ni moom mooy Sàmba, àllam ji lépp dem. Kër goog nga xamante ni jinne ji moo ko tabaxoon mu màbbu, jinne ji dem. Ba mu demee ba nga xamante ne maamu Sàmba gën na jëm mag, jinne ji delsiwaat. Waaye ba mu ñëwee mu yor melukaanu góor gu màggat, ñëw ci dëkk bi ne: "Ah, man de dama doon xool ba xam fii dinaa ci am sama naataango boo xamante ni màggat lay doon ni man, ndax mag ak mag rek ñoo mën a def, donte léeg-léeg itam dinañ mën a def ak ndaw, waaye du bari." Ñiy dem ba gaa yi wan ko ki nga xamante ni moom moo gën a nekk mag ci dëkk bi, te kooku mooy maamu Sàmba. Ndeysaan, ñu toog waxtaan, mu ne ko: "Ah, li nga bëgg de lu rafet la, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, waaye tamit boole suñ xol yi." Ndeysaan, ñu bokk dëkk ci kër gi, dëkk yu rafet, di waxtaan waxtaan yu kàddu yu jaar yoon, ak lépp loo xamante ne rafet na, ñu koy jëflante. Benn jour rek, paa bi tëdd, ki nga xamante ne moom mooy maamu Sàmba tëdd ba guddi, yëg ne am na jaan yu koy riisu, waaye ñemewuñ ko maat, ndax paa boobu mu ngi nekkoon koo xamante ni Yàlla da ko mayoon maanaam xam-xam bu bari lool, muy xam-xamu xaqiiqa, nga xamante ni lépp loo xamante ni rek nar na jub ci dëkk bi, donte yegsi na ba ci biir dëkk bi, moom dina ko teel xam. Ñi dem ba jëmm jamono, Sàmba ànd ak ki nga xamante ni moom mooy rakku baayam, ñi dem ba ci digg àll ba di dem rëb bi. Waaye ba ñu demee, gis nañ benn jaan boo xamante ni jaan ji bopp gaynde la yor. Jaan ji di waxtaan ak ñoom naan: "Sàmba, est-ce que yow mën ngaa ñëw dëkk ak ñin? Ndax yow ñin dañ laa sopp lool. Saa ñu duggee seen dëkk bi nag, dinañ indi ay tolof tolof." Sàmba ne ko: "Ah, man sama maam laa dëkkal, sama waajur génn na àdduna, waaye sama baay, rakk baayam moo ngi fi, xanaa ma laaj leen." Mu ne ko: "Ah, boo ñëwee fii de, dinañ la jox alal ju bari nga dundal seen waa dëkk, waaye ñin ngay dëkkal, ndax ñin dañ laa sopp lool." Sàmba dem waxtaan ak maamam, maamam ne ko mukk. Waaye ba léegi Sàmba, jinne yooyu ñu ngi koy gën di feeñu ci ay nelawam, te Sàmba bëggul delluwaat ci dëkk bi, waaye tamit bëggul li nga xamante ni moom moo di bàyyi digalu maamam jooju. Mbokk yi, ñuy dem, Sàmba daal mu ngi ci jiixi jaaxa. Dem na ci ay weer weer, waaye jinne yaa ngi koy wax loolu rek. Ah, saa yu waxtaane maamam, maamam bañ. Gis na Sàmba nekk na góor gu jàmbaare, ndax lépp loo xamante ni dëkk bi soxla na ko rek, mu ngi ciy taxaw. Waaye dëkk bi yëpp, lépp loo xam ne Sàmba bëgg na ko, bi ko waxee rek, waa dëkk bi dañ ciy ànd ak moom, waaye maamam day bañ. Waa dëkk bi nag àndandoo ñëpp ñëw ba ci maamu Sàmba, ne ko: "Sàmba, lu mu bëgg nii suñ njëriñ la, bàyyi ko mu dem." Maam bi ne ko: "Déedéet, gis ngeen at yi ci ginnaaw li nga xamante ni moom moo ko dikkal, yéen ñëpp ci teg seen bët, te loolu bu fekkonte ni Yàlla teeluñu ci dimbale, mën nañu indi problème waa dëkk bi yëpp. Boo leen bëggee dégg dëgg daal, Sàmba mi am na lu ko jinne yi toppee, te loolee lañu war a gëstu, waaye buñ jël Sàmba mi di ko tayle ngir muy ànd ak jinne yi." Ah, rakk baayam boobu dem ba bugg mujjee dëppoog si ki nga xamante ni moom moo di Sàmba. Rakk baayam bi dem na daal ba d'accord ne Sàmba na dem, waaye maamam d'accordul. Ah, coow li nag ne wir wir ci biir dëkk bi, ñii naan Sàmba day dem, ñii naan du dem. Ah, mbir ma doy na waar.
Waaye mbokk yi, mu mel ne waxtu bi mu ngi bëgg a xoj. Ñu yemale ko foofu suñ kàddu, waaye di leen laaj seen xalaat ndax Samba dafa war a dem wala warul dem. Ñu ngi leen dig daje ba épisode bi di ñëwaat, di épisode ñaareel bi. Jërë ngeen jëf.